RFM matin, 8h jot na ba tegal El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak tukki metti ci anam dëppoo ak yoon ak yu mu defati ci ndaw yu Sénégal, juróom yu daal di faatu, ñu bari réer géej. Loolee ginnaaw gaal goo xamante dañu ko jëloon wutali Espagne, teeri ca waax yu diggante Sénégal ak Mauritanie. Wàllu xibaar bokk na ca politique ak coppite gouvernement ci Sénégal. Bokk na ca la gën a fës nay xibaar, Idrissa Seck mi nu jox léegi bopp Conseil économique, social, environnemental, ñaar ci responsable yeneen yu partem réew mi ci gouvernement bi. Loolee dañ ko càmbarandoor ak yéen ci yeesal gi ñeel boo bépp gouvernement bu Sénégal bu 33 ci ministre, naka noonu ñeent ci secrétaire d'État. Réaction yi nag bari lool. Bu dee waa Kaolack, ñoom bëgg nañu ci lanu baax soxna Mariama Sarr ci boppu ministère ba mu yoroon ba fii. Touba Mbacké ak Touba ak Mbacké moom, responsable APR yenn yi danoo di xultu ci na mbir yi demee ak li nga xamante ni mu yaakaar bu tas bu nu ci am. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yi ak wutiis, juróom ñu faatu, ñu bari réer géej, 60 yoo xamante ni yóbbu nañ leen hôpital ci aji tukki yu ndaw doon def ci anam dëppoowul ak yoon. Loolu mooy bilan ak gaal gi nga xamante ni Espagne la amoon yéene dem teeri ca waax yu Mauritanie. Leeral li Mouhamed Diop.
Clandestin yooyu nag ci ñaari gaal lañ dugg, ñu jóge woon ama Mbuur. Benn bi bi mu déparé am na 2 semaine, beneen bi 10 fan la am ci ndox mi. Ñaari gaal yi nag yebal nañ lu jege 200 nit, ñëpp jëman rek Espagne. Waaye nag ngelaw lu metti ak jafe-jafe yu moteur ak itam ñàkk lu ñu lekk moo tax nag ñu wàññeeku teere ji Mauritanie. Mauritanie nag bi ñu fi doon egsi, fekk na ñu bari ci ñoom nag des ci ndox mi, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jot a egsi. Waaye li wér te wóor mooy ne ñi nga xam ne nag docteur dëggal na ne ñoom génn nañ àdduna mat nañ juróomi nit. Ñaar ñi sax ñu ngi gaañu bi ñu leen doon yóbbu nag ci frontière bi. Yóbbu ko sax ci frontière bi, mujj nañ nag négganiku ci ay waxtu yu bari, ndax nag ñenn ci clandestin yi dañoo sonal lool. Ba tax sax lu toll ci 60 ci ñoom mujj ñu dem, dañ leen a téye l'hôpital. Mohamed Diop, Nouakchott, RFM.
Jërëjëf Mohamed. Gaal geneen gu nasoon it lu ni mel, waaye bi yoon marine bu Sénégal moo ko daal di dogale. 129 ñoo ca nekkoon, ay soxna tout tànk yoo xamante ni daana wax mbaa ne nekk gunu ko. Ñoom ñëpp kon dañ leen a boole yóbbu, teg loxo, ubbi enquête. Marine nationale teg na loxo ci weneen wàll it ñett ñoo xamante ni dañoo nekkoon ci gaal geneen gu defoon bi yoon sinébar ba ñu daal di kon mujj gàntal seen pexe yooyu. Ñu fàttali ni ñoom ñooñee yoroon gaal gi ci njëlbeen dañ ko nasoon a taal, taalaale drogue ba ngir rek du ñàkk xëy na ak làqu, waaye ni ñu ko waxee marine gàntal seeni pexe, teg leen loxo. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Idrissa Seck mooy léegi président bu Conseil économique, social, environnemental fii ci Sénégal. Ñaar ñeneen nit di responsable parti réew mi ci gouvernement bu bees bi nu taxawal démb. Mu daal di xamle nag moom Idrissa Seck li waral mu nangul Macky Sall lu ni mel. Amadou Sabax Ba.
Ci benn déclaration bu mu amal ak journaliste yi, ki nga xam ne mooy njiitu parti bii di Réew Mi àdduwul benn yoon ci tabb bi ñu ko tabb, maanaam président Conseil économique, social et environnemental. Moo ne de moom Idrissa Seck moomu moo doon wax ay journaliste ne dootu nangooti mukk benn poste boo xam ne ci décret présidentiel lay jóge. Ñu déglu ko.
Dama fësatu la yéene ci politique am ci kilifa gudul peuple sénégalais. Donc station yi ma mën a toog, ñeent yi rek la: conseil municipal u Thiès, conseiller régional u Thiès, député à l'Assemblée nationale wala président de la République.
Ci gouvernement bu yees bu Macky Sall, ñaari ministre yoo xam ne ñu ngi bokk ci parti Réew Mi ñu ngi ci biir. Idrissa Seck jàpp ne seenu dugg lenn waralu ko lu dul mbas mi, maanaam coronavirus, gannaaw ba am waxtaan bu yàgg ak Macky Sall.
Dugguñu ci politique pour toj, dañoo dugg ci politique pour tabax. Loolu moo tax ñu jël suñu responsabilité. Ñi xalaate neneen, seen xalaat respecté naa ko. Boo seetloo àddina bi, fu ci bari seen économie nërmeelu na ndax mbas mi.
Idrissa Seck jëloon ñaareelu place bi ci élection présidentielle yu ñu amoon 2019. Yooyu la élection yi nga xam ne sax d'accordul woon ci yooyu résultat. Moom Idrissa Seck moomu mooy woo askan wépp ngir ñu mën a ñoŋalaat li nga xam ne mooy koomum réew mi.
Classe politique bi rek, yeneen citoyen yëpp buñ bankee seen loxo di leen seetaan pour ne nañu génn réew mi ci situation bi, du sotti. Ñëpp ci war a dugal seen loxo. Classe politique bi am na responsabilité génne ay xalaat, wane yoon, wane direction.
Gouvernement bu yees bi nag am na ñaari jëwrin yoo xam ne ñu ngi jóge ci parti Réew Mi, mbokk ci Yankhoba Diattara, nekk ministre bi ñu dénk wàllum économie numérique, ak Ali Saleh Diop yor lii di élevage. Seenu njiit nag Idrissa Seck Fi mu toll nii mooy patron bu yees bu Conseil économique, social ak environnemental.
Amadou Sabax Ba, 33 ci jëwriñ lañu daal di am ci gouvernement bu bees bu Sénégal, ñeent ci secrétaire d'État. Loolu kon mooy gouvernement bi. Démb la ñu siiwal liste bi. Seydou Gueye, ministre yore wàllu communication bu président de la République, leeral ni gouvernement la boo xamante ni day gàttandoo ko seenu jafe-jafe yi, taxaw ca jëmmal saafara lu ni mel, boole ci xereñ gu mat sëkk. Mooy kon yéene bu liste boobee ñu siiwal démb. Juróomi ancien ministre yoo xamante ni ñoom daal dinañ fa bawoo, ku ci mel ni Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Mactar Cissé, Oumar Youm. Am na it kilifa yeneen yu bees yu dugg ci boobu attelage gouvernemental. Haj Ndate Diop.
Tëggu gouvernement bu yees bi, ngelaw li bàyyiwu fi ay kilifa yoo xam ne ni ràññee woon nañ leen ci gouvernement bi weesu. Aly Ngouille Ndiaye mi fi nekkoon jëwriñ ji ñu dénk lépp jëm ci wàllu biir réew mi, Amadou Ba mi yoroon affaires étrangères, Oumar Youm mi nga xam ni moom la ñu dénkoon wàllu dem dikk gi, njiitu réew mi Macky Sall tekki na seen ndombo tànk. Makhtar Cissé ak soxna si di Ndeye Tické Ndiaye Diop, ñoom tamit bokkuñu ci boobu gouvernement. Soxna si nga xam ni moom la ñu dénkoon lépp lu jëm ci wàllu économie numérique, yoroon sax kàddu gouvernement bi, mooy benn jigéen kott bi nga xam ni bokkoon na ci équipe bi weesu te kenn tabaatu ko. Jamono ji ñii di génn, ñeneen ñoom it di dugg ci biir gouvernement bi. Bokk na ca ñoom Aïssata Tall Sall mi nga xam ni moom mooy remplacer Amadou Ba ca affaires étrangères. Abdoulaye Sow mi nga xam ni ba léegi moom moo jiite lii di COUD, moom mooy wuutu Abdou Karim Fofana ci poste ministre de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique. Antoine Diome ñu dénkoon ko ay jamono lii di CREI, te ci jamono ji sax mu nekk agent judiciaire de l'État, moom mooy wuutu Aly Ngouille Ndiaye ci poste ministère de l'intérieur. Doomi Thiès yi di Pape Amadou Ndiaye ak Yankhoba Diattara ñoom tamit di dugg ci gouvernement bu yees bi. Ku njëkk ki ñu dénk ko wàllu artisanat, Yankhoba Diattara di wutu mbokku Ceesam mi di Ndeye Tické Ndiaye ci poste ministère de l'économie numérique. Jigéen ñaale Idrissa Seck bi du nekk moom rek moom mooy fekki gouvernement bu yees bi, ndax naatangoom bi mu bokkal parti di Ali Saleh Diop dina ko ca fekki. Ñoom ñaar ñëpp dugg ci turu Idrissa Seck mi nga xam ne moom la ñu dénk Conseil économique, social et environnemental. Ci ubbi gi nga xam ne ubbi nañ ko boobu gouvernement, Oumar Sarr bokk ci Suqali Soppi moom it wàlli si na, kon dina bokk ci réunion conseil des ministres bu àllarba ji di ñëw. Victorine Ndeye moom tamit dina def lu ni mel, ndax moom la ñu tabb secrétaire d'État ci wetu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu urbanisme.
Victorine Ndeye, ancien DAF bu groupe Futurs Médias, ñu koy jaajëfal di ñaan yan bi oyof. Ci wàllu gouvernement bu bees boobu tey jii ñu daal di xam démb Moussa Taye, conseil politique bu Khalifa Ababacar Sall, moom benn la muy sàkk mooy ministre intérieur bu bees bi di Antoine Diome ñu daal di tekki ndomba tànkam, démettre ko na mu gën a gaawee, ndax moom jàppul ne nit la kuy mën a fédéré rek yeneen, ndax li mu tax laxasu ci àtte woon bu Khalifa Sall ku mel ni Karim Wade. Ci yeneen wàll it, moom Moussa Taye wane mbetteel gu ma ak yaakaar gu tas ci duggug Idrissa Seck ci gouvernement bi ci weti Macky Sall ci mouvance présidentielle. Moussa Taye, ñu teewlu ko ci édition spéciale démb bu RFM.
Par respect aux Sénégalais, à ses militants, wala ma taxaw leen damay dugg te lii moo tax may dugg, ndaxte ñun homme politique yi dañu war a fexe ba suñu wax ak suñu jëf méngoo. Mais li tax Sénégalais yi gën a jëpp ñu def politique, parce que dañu naan da ngay siffler à gauche, tourner à droite. Te moo jàpp ne rek réew mi ak bu ñuy dugg ci gouvernement bi war nañ mun taxaw ne ñoom dañuy dugg te lii ak lii moo tax. Comme ça Sénégalais yi xam ñi fi jëm. Mais comme benn bëre bi am depuis un an et demi, te moom sànq wax na ko, moom Idrissa Seck, ne boobu léegi mu nga xam Macky Sall, loolu combine bëre la, parce que fi nga ko doon xaar en tant que opposant moo doon mu taxaw di opposé wu bi Sénégalais amee ay jafe-jafe. Donc tey war na ne moom boppam ak partem moo ko gënal Sénégal, mais loolu moom choix am la. Donc léegi génn na ci opposition, na ànd ak Macky Sall, ñoo xam ne Sénégal nangu. Beneen bi may jàngat mooy dafa am lu ma tiital. Li ma tiital mooy ministre de l'intérieur dañ fa jëlee Aly Ngouille Ndiaye, indi fa Félix Antoine Diome. Kooku nag soo ko déggee magistrat la. Te léegi yow da ngeen fan yi ci ginnaaw magistrat yi ñoom bëri Sénégal dañu war a atte ji, waruñ nangu sax magistrat di génn di am yeneen liggéey. Moom ñu jëlee ko tey fi mu nekkoon agent judiciaire de l'État, indi ko ministre de l'intérieur. Mais Félix Antoine Diome dafa am histoire. Moom dafa nekkoon magistrat di liggéey. Bi ñu yëngalee CREI yi, affaire Karim Wade, ci lañ ko xëcc indi ko CREI yi. Te boobu tax moom amuloon gàtt CREI, ñu forcé loxo teg ko CREI yi, ñu atte Karim Wade, tëj ko, ñu jafe ko promotion, yóbbu ko agent judiciaire de l'État. Foofu it bu ñuy atte Khalifa Sall, moom moo gënoon yées taxawaay avocat état bi ak tey Bassirou Gueye. Tooxal na Khalifa Sall, néewal na ko doole, tëjbul na ko kaso. Léegi nag tey ñu jël ko indi ko ministre de l'intérieur. Kon dañuy jàpp ne kon c'est récompense pour service rendu. Li mu digal Macky Sall ci CREI bi ak ci affaire Khalifa Sall bi lañ ko neexalee tey ministre de l'intérieur. Mais du neexale, ndënkaane la. Ndënkaane bi mooy toogal ma foofu, ku yëngu nga rëq ndigam, kenn dootul marche, kenn dootul casse, kenn dootul protester. Xale la, magistrat la. Loolu moo tax tey ñu teg ko fa, mu nekk fa en service commandé. Moo tax man dama jàpp ne tey li am yëpp tey, li am yëpp tey.
Loolu lañ ci war a dut baaraam. Ñun opposition bi xam ne on est en danger. Dafa nekk tey arrangé wul Sénégal, arrangé wul opposition bi. Nañu ko demandé mu jógee fi tey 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 bi ñu ko falee. Man, j'exige solennellement le départ de Antoine Félix Diome, le ministre de l'Intérieur.
Moussa Taye, conseil politique bu Khalifa Sall. Touba ak Mbacké, ñoom yaakaar gu tas ci palak gouvernement bu bees démb ci Sénégal. Responsable militant APR ya fa ne bu nu sañoon gis seen bopp ci gouvernement bu bees boobee. Ñu dem Touba ak soxna Marème Diop.
Dara mënul firndeel doxalinu président de la République Macky Sall jëmale ci diwaan bi di Touba. Général Diène Gueye di responsable APR moo gisee nu ni mel. Moom sax mu jafe lool mu nëbb meram ginnaaw bu ñu fësalee waat liste jëwriñ yi nga xam ne ñoo nar a liggéeyal réew mi te beddi Touba.
Ay doomi Sénégal yoo xam ne dañuy liggéeyal Sénégal, mu mën a tiim ab liste di ko defar, jël Podor gi nga xam ne Touba mën na koo ndékkee ba noppi di laaj añ, mu yóbbu fa quatre ministres bàyyi Touba. Loolu kenn mënu xam ni ñu koy expliquer. Président Macky Sall vraiment war na xoolaat diggante moom ak Touba. Dafa am ay nit yoo xam ne dañ ko fi jàppale. Touba kontaanuñu, te képp ku ko wax ne mën naa gañe Touba ci situation bi da koy nax.
Ab déception boo xam ne nag mu ngi gën a rëy te ñu gën koo nemmeeku ci ndaw yi nga xam ne yaakaaroon nañ am ab jëwriñ boo xam ne mooy nekk ca fa ñuy nase ak a nocci ngir ñu dimbali leen ci jafe-jafe yi ñuy dund ci diwaan bi lee. Bassirou Sène di président conseil départemental de la jeunesse, bokk itam ci APR.
Te vraiment lu ñu doon xaar président de la République du woon lii, parce que depuis 2012 dafa mel ne Mbacké en tant que deuxième agglomération du Sénégal, le département de Mbacké, amuñu benn ministère de souveraineté boo xam, mais surtout et surtout que mun loolu loo xamante ni dina am possibilité la jeunesse mën si dugg fu mel ne kudd. Lu ñu doon ñaan le président au nom des jeunes du département, au nom de la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ay nit yu bëri ñu doon laam-laame fii ci diwaan bi seen bokk ci gouvernement bi, mën nañ ci lim directeur général bu SOGIP SA di Gallo Ba, waaye furaas ci QG wam ginnaaw bi ñu fësalee jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ tabb, seen yaakaar tas lool, waaye nag bëgguñu yëy yàbbi ci lu ñu mel.
Ko neexul, ñu ngi ko doon xaar, wax dëgg Yàlla.
Yaakaar gu rëy la yenn responsable APR amoon fii ci diwaan bu Touba, njortoon ni dinañ bokk ci gouvernement bi gannaaw 2012 ba tey Macky Sall da leen di beddi, waaye mu mel ni loolee le président de la République mu wëyal lu ni mel moo tax ñu am mbetteel gu rëy a rëy. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Jërëjëf soxna Mariama. Diwaanu Kaolack moom mbégte ak baax gi nu baax soxna Mariama Sarr ci bopp fonction publique bu Sénégal. Jàpp na ne nguur gi di bu bees ak ubbitu da caa am di ouverture. Naka noonu it lu ko soxal moom jëwriñ ji mooy fexe ba wéy ci yoon mu tegu boobu ak léegi, maanaam dëppaleeg jamono administration bu Sénégal ci wàllu modernisation. Soxna Mariama Sarr ak Ibrahima Diamé.
Maa ngi rafetlu ouverture bi nga xam ne am na ci biir gouvernement bu bees bi ñu teg, ndax lii day wone ne Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Liggéey bi nag defe naa ne liggéey boo xam ne nekkoon nañu ci au niveau du ministère de la Fonction publique et du renouveau du service public. Le président Macky Sall nag dénkoon ñu benn programme boo xam ne dafay moderniser administration, mu nekk chantier bu mag, macha Allah. Ñu door ko fas yéene ko yeggale nag, ndax soo xoolee ci fan yu néew am na tournée boo xam ne ci cadre décentralisation la RTS organisé ko pour gën a wane liggéey bi nga xam ne président Macky Sall liggéey na ko ci Sénégal. Fonction publique lëkkaloo ci ak ñoom, ñoom it ci seen pàcc bi nga xam ne moom lañ leen dénk, ñu bëgg a yaatal liggéey bi, indi fonction publique fu jege population yi, maanaam décentraliser ko. Administration boobu nga xam ne agent de l'État yi lay lijjanti seeni mbir, ñu yóbbu ko ci fi nga xam ne mooy gox-goxaan yi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Sénégal yëpp àddina démb yeewu aw tiis ak naqar génn àddina daanu guy gu mag gi ci wàllug caada, wàllu politique, wàllu xam-xam, professeur Iba Der Thiam. Démb lañ ko daal di jébbal sunu borom subhaanahu wa taala ci armée Yoff. Levée du corps bi ci jumaay Liberté 4 foofu nag, macha Allah, seede yëpp di woon benn ci kàngam gi fi bawoo. Ñu dégg déglu lenn ci seede ci micro Amadou Sababa.
Ci xam-xamu tubaab, nit boroom xam-xam la woon dëgg-dëgg. Te man maa ngi ko xamee bi ñu nekkee, enfin maa ngi ko miine, parce que Iba Der ñëpp xam nañ ko, mais maa ngi ko miine bi ñu nekkee député, man ñu bokk groupe des non inscrits.
Je m'appelle monsieur Souti Touré, ancien ministre, ministre décentralisation, ministre environnement, protection de la nature. Ko xamee ci bi ma doon jàngale temps boobu ñu ngi nekkoon ci syndicat bu ñu moom moo toppoon ku ñu doon wax Souleymane Dia. Te ni ma ko xamee doon ku amoon Taxawaay la ci jàngalekat yi, ci liggéeykat yi. 68 jël na part bu baax a baax a baax ci xeex bu travailleurs yi defee ba ñu déporté ko Bakel.
Amoon na yéene bu bare pour député yi, te xam naa ne bu jotoon a nekk président Assemblée nationale, statut député yi day changer.
Moi, je suis le général Ousmane Kane, j'étais chef d'état-major de l'armée de l'air. Jàmbaar bu mag moo xam ni àddunam yëpp xeex ngir sunu histoire, sunu démb, ñu génnee ko, ñu wone ci loo xam ni kenn xamu ci, kenn xamu ko, loo xam ni dañu nëbb woon, yooyu yëpp bu génnee ko, won ko nit ñi, jàngal ko nit ñi. Te ñun suñu association Thierno Souleymane Baal dimbal nañu bu baax.
Li si topp mooy lan? Mooy ñaan. Man nag am naa yaakaar si ñi muy fekk.
Li ma xam ci moom, c'est que dafa jàngale te mu avancé ci grade jàngale yi. Ni ma ko xamee ci wàllu politique aussi, ku bëggoon réew, dafa nekk patriote bu mag a mag a mag a.
Sëriñ yi nga xam ni moom la gëm, mu Cheikh Ahmed Tidiane, gëm Seydi Hadj Malick, gëm sëñ Babacar, gëm xaritam ba muy sëñ Abdou Aziz Sy, ba pare na gëm njabootam. Si ñooñu muy fekki, am naa yaakaar si moom.
Mu nekkoon ni seede ci ku mag ki fi baw démb di professeur Iba Der Thiam. Yàlla na ko sunu borom xareel jëna. Seede yëpp di benn, Youssouf, ak rawatina diine ji. Macha Allah. Ñu ñëw ci sport bi ak wàllu CNG bi, Youssouf, gannaaw ba ma ziar bu baax.
Ni la nuyu Yàlla.
Ñuy xaar paluk njiit ak équipe bu bees bu CNG de lutte bu Sénégal.
Ñàkk ci semaine bi ñu xam ko ci conférence de presse boo xamante ni Matar Ba dina ko def ginnaaw bi nga xamante ni kon moom dafa nekk ba léegi ministre des sports ci gouvernement bu bees bi nga xamante ni siiwal nañ ko démb. RFM jokkoo ak moom, wax ni kon ci conférence de presse boobu dina wax ci yeneen dossiers yoo xamante ni soxal na wàllum sport jamono yi. Bokk na ci préparation ñaari match Sénégal seen diggante ak Guinée Bissau ci qualification CAN bi. Moo war a nekk kon priorité wala maanaam li gën a jëmp jamono yi ci Matar Ba moo ci subu. Bokk na ci infrastructure yi di ci gis-gisu président Association nationale presse sportive bu Sénégal di Abdoulaye Thiam. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Malal Junior Diagne.
Guléet ñu gis ministre des sports mu yàggee nii ci département boobu, département bu jafe, département bu nakaree diriger, parce que ñi nga diriger yëpp dañuy nekk ay nit yu am liberté. Ñooñu booy diriger ñoo xam ne dañ leen fal, day nakaree gérer. Donc amee possibilité boobu noonu muy diriger département bi depuis 2014 ba léegi, ce qui veut dire que dafa am nu mu toogee, dafa jiital lu ñuy woowee waxtaan. Man stabilité bu muy indi ci wàllu sport Sénégal mun na am. Loolu moo tax Macky Sall yaakaar ne kii de moom mooy l'homme de la situation pour mu reconduire ko. Chantier yi, man li ma ci gis ci fu mu toll ni tembe, wax dëgg Yàlla, Sénégal dafa war a def kéemtulaay kattanam pour am ay infrastructure, maanaam ay jumtuwaay, ñu am stade doy, stade baax, ñu réhabiliter stade yi fi nekk ba pare ci dolli tabax yeneen stade ba fépp fépp ci Sénégalais nekk. Su fekkente ne da nga bugg a tàggat ci athlétisme nga def ko, soo buggee def football nga def ko, soo buggee def natation nga def ko, soo buggee def handball wala basketball nga def ko. Loolu daal man premier chantier bi nga xam ne en tout cas ci li ñu yaakaar ci Matar Ba, loolu la war a pousser njiitu réew mi pour xelal ko ne dernier, par exemple, stade bi ñu tabax fii ci Sénégal, fii ci Ndakaaru, c'était en 1985, stade de l'amitié la tuddoon, mu tudd tey stade Léopold Sédar Senghor. Loolu daal bu ñu ko defee, dina permettre, wax dëgg Yàlla, suñu jeunesse bi yëpp ñu mun a tàggat bu baax, aussi ñu préparer Jeux olympiques yi nga xam ne Sénégal mu ngi koy waajal en 2026, mais aussi ñu mun a préparer bu baax a baax a baax 2025, parce que ñu bëri ñuy laam mun na am mu am co-organisation Coupe d'Afrique diggante Sénégal ak Gambie.
Ablaye Thiam. Wàllu football ak tournoi UFOA, Youssouf, zone A, Lions yu Sénégal kon di dugg tey regroupement.
28 joueur la kii di Youssouf Dabo présélectionné. Ñoom nag dañu daje fële ca stade Léopold Sédar Senghor ngir def test Covid yi laata ñuy dem fële ca centre technique Jules François Bocandé. Joueur Sénégal yi nga xamante ne kon am nañu 20 at wala moins, ñoom nag stage la ñuy def, stage bu na toll ci weer. Kon dina ci bokk li ñuy jongante du UFOA zone A bi am ci Thiès 20 ba le 29 novembre. Gambie, Guinée, Cap-Vert, Guinée-Bissau, Sierra Leone ak Mali ñoo ci teew. Tournoi boobu kon dinañ ci mën a qualifié ngir dem ci CAN U20 bi war a am ci atum 2021. Transfert Khadim Diaw, moom bàyyeekoo na Génération Foot dem ca Orea AC, club guinéen bi moo ko xamle ci site internet am. Nee na kon arrière gauche bu Génération Foot Moom prêt la fa ñëwee, maanaam dañ ko àll club bu Guinée bi, waaye mun na am ñu jënd ko déwén. Défenseur bi am 22 at, moom nag ci équipe nationale locale la bokk. Jot na sax gagné coupe de l'UFOA A ci atum 2019. Khadim Diaw gagné tamit ñaari yoon championnat bu Sénégal ak coupe nationale bi ak Génération Foot. Jamono yi mu ngi Dakar, kon mu war a jóge fii dem Conakry, ndax équipe bu bees boobule di Horoya AC tey ci suba si la ñuy door seeni entraînement. Club bi nga xamante ni doomu Sénégal moo koy entraîné di Lamine Ndiaye. Ñoom ñooy champion en titre bu Guinée, nekk tamit demi-finaliste édition bu mujj coupe de la Confédération africaine bu football.
Ñu waxtaanee ab joueur nekkoon ni jamono Génération Foot bu ràññiku jamono yi ca France.
Mamadou Lamine Gueye dugal biyoom bu njëkk ci FC Metz mi daan Nîmes 1-0. Opa Nguette, beneen doomu Sénégal, titulaire la woon ci match boobu. Pape Ndiaga Yade moo remplacé kii di Mamadou Lamine Gueye 77e minute. Ci côté Nîmes, Moussa Koné moom it titulaire la woon ci match bi, waaye Sidi Sarr bokku ci. Match nul diggante Lille ak Lyon, ku nekk dugal sa morom benn but. Ci Angleterre, juróom-ñaareelu bëccëg bi, Arsenal moo dem daan Manchester United 1-0. Kii di Pierre-Emerick Aubameyang moo dugal penalty. International gabonais bi nag dafa toogoon diir dugalul, ndax première journée bi ci la gëjoon dugal weeru septembre, waaye but bi am na solo ndax tax na ba Arsenal kon daan waa Manchester United ci seen stade di Old Trafford, lu ñu gëj a def kon 14 at ngi nii. Tottenham bu José Mourinho dafa daan Brighton 2-1. Gareth Bale mi ñëwaat Tottenham dugal na biyoom bu njëkk. Ca Italie, kii di Ronaldo moom it, ginnaaw bi mu amee coronavirus, ñëwaat na ci compétition bi, daal di dugal ñaari but, tax ba Juventus gagné Spezia 1-4. Naples bu Kalidou Koulibaly titulaire la woon ci match bi, waaye équipe bi dafa daanu ci kanam Sassuolo 2-0. Keita Baldé Diao moom 66e minute la dugg ci matchu Sampdoria Gênes ak ñi di Genoa. Match nul lañ def, ku nekk dugal sa morom benn but, 1-1, Alaaji Assane.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ñu yegg seeg mbokk yi ci chronique culture bi, ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Abdoulaye Diop la ñu falaat ci boppu ministère de la Culture. Bokk na ci 21 ministre yoo xamante ne ku ci nekk daal di leen la joxaat poste bi nga xamante ne moom nga amoon laata remaniement ministériel bi. Lu ñu war a rafetlu bu ñu sukkandikoo ci journaliste culturel bi di Alioune Diop, moom mi nekk chef de service ci Radio Sénégal International, di ñu leeral lu tax mu wax loolu.
Bu ko changé woon, xëy na juróom benn ministre ñu toll ci 7 at, loolu dafay xaw a doy waar. Moo tax le fait que mu maintenir ko, mu continuer politique am, man dama koy rafetlu. Ensuite dañuy wax dafay tëñëx tëñëx, mais man defe naa am na politique culturelle bu wóor boo xam ne teg na ko, muy sukkandiku ci ay collaborateurs am pour mun a réussir pari boobu. Ensuite nit la boo xam ne dafay defar, dafay boole. Yenn saa yi mu am coow ci ministère de la Culture, mu jël ku mel ni Abdoulaye Koundoul, directeur des arts, boole kook ñi nga xam ne ñoo am problème seen biir, dajale leen. Defe naa bi ci mujjee coow li am SODAV, gis nga ko fi mu nekk nii, bu neexee Yàlla dina am nañu mujjee ci li nga xam ne mooy solution. Donc loolu tax na ba mun naa jàpp ne bi fi nekkee léegi am na lu mu fi jot a def, lu mel ni comme le statut de l'artiste. Ñaata nguur ñoo fi jaar nekk ci statut de l'artiste, jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, mais au moins ak moom franchir nañu pas bu am solo ba statut de l'artiste nekk ci table président de la République, fu jugee war a dem assemblée.
Bu ñu wutali Thiès, niki week-end bi artiste bi di Secka bokk ci Royal Band bu Thiès moo doon présenté albumam bu mujj, Daan sa doole lu tudd. Foofee nag chanteur compositeur bi di ñaax ndaw yi nag ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi. Cheikh Anta Diop.
Kenn du ko fàtte booyam bi nga xamante ne dajoon na ci àdduna bi di Samba Alaar ak yeneen morceau. Ginnaaw ay at yu mu toog, tey ji Secka bu Royal Band, orchestre bu bees bii di Damels, génne album bu bees.
Daan sa doole. Wàññi wax ji, wàññi coow li, jóg liggéey. Wax ji wax ci Samba Àllar, boo seetee wax ju mel noonu laa wax ci daan sa doole. Dinaa la mën a détaillé ne suba teel nga war a yeewu, jóg daani sa doole, di bañ ku lay jey wala nga bañ ku lay nax, nga am sa soxla, laal sa poos, daal di ko faj ci saasi. Xam nga jar naa liggéey ba dee.
Secka dikkat woy ay morceau yu yees yu am solo, wax ci jafe-jafe askan wi ci dundinu Sénégal yi.
Six titres la. Am na loo baax baax, am na jamono, am na wax, am na moo ma weer sama mbay sama ginnaaw, am na kulu kulu. Six titres yi yëpp nag boo ko déglu am na Li may wax ji, soo amulee dañ lay yërëm, soo baree ñii di la xërëm, boo bëggee ñu lay gërëm, fexe noo amee ngërëm. Noonu laa ko détaillé. La législation sociale, noonu laa ko liggéey. Kuy employé nit woo ku ñuy employé li nga xam ci yan critère nga def.
Bu yuuxu nag, woyam yi daanaka day attiré ñu bëri. Tey ji artistes yi Thiès yi ñu ci bëri ci moom la ñuy roy. Albumam bu bees bi di kii di Sey Latir, moom moo ko produire.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal yéen ci déglu bi, di daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Universel Pousse moo ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiital réew mi fekki njiitu réew mi mooy mbambu ci réew mi. Idrissa Seck mi jiite parti réew mi, Macky Sall mi jiite réew mi def na ko njiital Conseil économique, social ak environnemental. Moom mi ko def di président national. Soleil national ni ñu ci mu njëkk li mu def mooy audace ak pragmatisme, maanaam ciw fit ak xerañte la ko defe. Journal bi dolli ñu ci ne ci yeesal gi ñu demee ko ci gouvernement bi ak ci bànqaas yi kilifte fii ci réew mi, ci la Macky Sall ubbee gouvernement bi, boole kook dooleel majorité. Mu di gouvernement boobu Soleil national nee nañu ak ni ñu ko tëggee, gouvernement la bu dajale ay jàmbaar, maanaam gouvernement de combattant. Ñu gis ci cër bu am solo bu ñu ci cëral jigéen ñi ngir lii di PAP 2A ñu gën ko doxal ni mu waree. Sud Quotidien nañu Macky Sall tàmbali na xeex bi jëm ci suqali koom-koomu réew mi. Tëgg na gouvernement bu 33 ministre ak ñeenti secrétaire d'État. Parti réew mi di parti bi Idrissa Seck bi am nañu ci ñaari ministre, mu di Yankhoba Diattara mi ñu fal ministre économie numérique ak Ali Saleh Diop mi ñu def ministre élevage. Seen njiit di Idrissa Seck ñu def ko njiital Conseil économique, social ak environnemental. Libération mel na ku naan ñu àdduna gudd tànk te sawarub dox, ndax ndaamal Kajoor di Idrissa Seck moo fi doon wax naan bés bu doonee président de la République daf fiy jëlee Conseil économique, social ak environnemental. Tey ji mu fal ko jiite ba taxaw bëgg a gëmloo nit ñi ne devoir, maanaam wareef moo ko ko tax a def. L'Observateur nañu liy raam ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck bu yeggee ca ñag ba danañu dégg ci réew mi son excellence monsieur Idrissa Seck, président de la République du Sénégal. Ndonol Macky Sall la ñuy lijjanti ci seen ànd bi, lu ñu yàgg waxtaane ak xumtoo la ci diggante Point E gi Idrissa Seck dëkk ak ca Mermoz ga Macky Sall dëkk. Ay pexe la yu ñu daan nas guddi ak di ko waxtaane. Yan garantie ak ban caution la Macky Sall tegal Idrissa Seck ba tax mu nangoo teg lépp fi suuf dem ànd ji ak moom? L'Observateur mi ngi koy leeralal. Li mu buubu dajale ay dëbësam, ay déba ki déba déba ma ki kalma ñangaanam, mu di ralliement gi mu def. L'Observateur mi ngi ñuy jàngatal la ko ca mën a fekk. Le Quotidien nañu ci jamonoy Sall ak Seck ci la ñu toll. Walf Fadjri ne ko waaye ak lu mu yàgg-yàgg bëri bukki ak mbaam lay doon. Kan moo ci bukki bi, kan moo ci mbaam mi, maanaam kan moo ko ci def morom mi? Laaj la bu journal Walf Fadjri xëy di laaj. Journal Les Échos nañu Macky Sall napp na Idrissa Seck ba dugal ko ci mbaalam te bu noppi nag sacrifier cadre APR yu bari, ñoom Amadou Ba, Oumar Youm, Aly Ngouille Ndiaye, Boun Abdallah Dionne, Aminata Touré ak Mouhamadou Makhtar Cissé, ñoom ñëpp Macky Sall sànk na leen. Ñi seenu génn ci gouvernement bi gën a bett nag, Les Échos nee nañu ñoo di Abdou Karim Fofana ak maître Oumar Youm. La Tribune bind ci xëtam mu njëkk ne moom Macky Sall ñi mu jàpp ne dañoo teg seeni gët ci ak toogam ñoo ñee la tëbal. Kaabu Idrissa Seck nag journal bi nee nañu moo yëm ñëpp. Oumar Sarr Macky Sall dugal na ko ci gouvernement bi, def ko ministre mine ak séwlo si, waaye moom daanaka ak duggam ci gouvernement bi bett ñu bari. Walf Fadjri nañu muy Mimi Touré di Makhtar Cissé di Amadou Ba ba ci Aly Ngouille Ndiaye, délit d'ambition mu di nekk ci mbir bëgg ca avancé, loolee la leen Macky Sall nangalul ba tax mu séddoo ak ñoomub yóbbal. Source A jàpp ne ay armée la leen fakkal, gasal leen ni bàmmeel ba mu xóot ne leen ca yemm sul. Vox Populi nañu président Macky Sall ak li mu def bu doon xeex la ci wàllu politique, ñu ne dóor na kurpañ bu dal. Dil bi ñu doon lam-laamee diggam ak Idrissa Seck, Macky Sall firndeel na ko, fësal na ko, jëmmal na ko. Jël Idrissa Seck teg ca bopp Conseil économique, social ak environnemental, def ko troisième personnalité de l'État. La Sénégal mel ne ku naan ko bu ca yamoon rek muy jàmm, da cee boole nappaaje aw ñoñam ba ñu nappaajo. Mu jëlante Idrissa Seck moolub gouvernement am, bàyyi ci ñi ñu gën a jéppi, jëlee ca borom ambition yi. Kii di Idrissa Seck, la Sénégal nañu nangoo wàcc wannaat ko, moo ko tax a teeree ji ca bopp Conseil économique, social ak environnemental. Suuf ko moo taxit rey na boppam ba rey mbokkam. Li mu def wute wut ak jëluk fetal fital boppam ci bopp bopp dëgg kàngam tigi kàng piir bàyyeekoo na fi, mu di professeur Iba Der Thiam. L'Observateur xëy ñu ko tàggee, wax ñu ne professeur Iba Der Thiam keroog samedi ci la faatu ci 83 atam. La Sénégal nañu intellectuel bu mag ba dem na. Faatu professeur Iba Der Thiam, Vox Populi di ko méngale ak bibliothèque bu tàkk. Sud Quotidien nañu historien bu mag moom la Sénégal ñàkk.
Universel Pousse moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar yi RFM bokkoon na ci ne ay xibaar tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak gaal geneen goo xamante ni dañ ko daal di dogale ca Ndar, fekkoon na juróom faatu ca, waaye ña des ñu ngi ci loxol yoon yiri enquête. Di gune yu nasoon dem ci Espagne teeri ca waax yu Mauritanie. Bokk na ci ñoom ni ñu ko waxee ay soxna yu bari, waaye ay mineur ñu waxambaaneegul. Police mu nga ci enquête bi. Wàllu politique, gouvernement bu Sénégal daloon nañu ko fii ci réew mi démb, 33 ci jëwriñ. Leneen lu ca bees di Idrissa Seck.
Mi nu daal di fal léegi ne président bu Conseil économique, social, environnemental. Idrissa Seck démb ci ay kàddoom ne li waral mu nangul président Macky Sall lu ni mel, maanaam dem liggéey ak moom, mooy tolluwaay réew mi, économie bi, rawatina jamono yu mbas mi yàqee lu bari ci wàllu doxin ak wu nekkin ci àdduna. Leneen ci xibaar, ngeen baal ma, ba tey ci formation gouvernement bi la ca Mbàkke Touba. Foofu yaakaar bu tas ci ñenn ci waa APR ak responsable yu jàppoon ne daal war nañu mën a bokk ci boobu gouvernement ngir liggéeyal Sénégal. Jamono yi ci diwaanu Saloum, mbégte ak soxna Mariama Sarr mi nu ba tey ca kaw fonction publique, noppi na ngir wéyal yoon wa mu tegu woon ba fi mu ne ci wàllu dëppaleeg jamono administration bu Sénégal, di wàllu modernisation. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ca kanam tuuti ñëw ak yéen ci tolluwaayu réew mi, dina ci bokk gouvernement bu bees bëgg na ngeen ko gisee, donte daan ko naa moom aba nan nu ko jéggal rek. Dinañ jël nag bis bu ne benn docteur rek ngir xool situation bi jàll ci actualité réew mi ndax.